Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci Ndiéné Lagane ci jumaa ji. Ginnaaw bi ñuy jullee àjjuma, ni ñu koy defee saa su nekk rek ak yéen, tey fas yéene doon ñeenteelu àjjuma boo xamante ni ñu ngi fii daje ak yéen ci seen émission bu mag bii di Yawmul Jumaa. Di jaajëfal bu baax mbokki internet yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel site bi di Jaalibatul Masara TV, di topp liggéey yu am solo yi nga xam ni saa su nekk ñu ngi leen koy indi, rawatina ci émission bi nga xam ni moo di Yawmul Jumaa, ñu koy amal ginnaaw bu ñu jullee àjjuma ba noppi. Ni ñu ko miine nag, àjjuma yi yëpp dañuy àndante ak yéen ci di def ay reportage yoo xamante ni dañuy daje ak mbokki taalibe yi ci biir jumaa ji, di leen laaj seen taxawaay, waaye itam nan nañu gisee liggéey bi nga xamante ni waa Mawaahibul Mannaan di kuréel gi nga xam ni sëriñ bi jël na ko teg liggéeyu jumaa ji ci loxoom, nu ñu koy saytoo. Mu nekk liggéeyu am solo yoo xam ni dañu fiy joxe ay ndogu mbooleem ci weeru koor gi, bis bu ci nekk rek ñu fi amal ay ndogu, waaye itam ci bisu àjjuma bi ñuy gën a yaatal ndogu yooyu, rawatina di fi def conférence yu am solo yoo xamante ni dañuy waxtaan di fàttali nit ñi seen diine, waaye itam ni ñu war a taxawee. Yàlla dogal tey ji war a nekk àjjuma bu mujj ci weeru koor, ñu war a àndante ak Serigne Sidi Bara Diène ci conférence bi ca kanam tuuti lay doon, incha allahu rabbi. Waaye mbokk yi, balaay loolu, xam nañ ni tey ñu ngi àndante woon ak bayaan bi Serigne Cheikh Al Oustaz, mu doon waxtaan ci li nga xamante du moo du muuru koor, waaye itam ki ko war a génne, bu ko génnee, ki mu ko war a jox, kañ lañ ko war a génne ak lu toll nan lañu koy génne. Mbokk yi, mën ngeen ko topp ci page Facebook bu Jaalibatul Masara TV wala itam ci YouTube bi, bu ngeen bindee Sëñ Bara Diouf Ndiéné Lagane wala Sëñ Bara Diouf Xasida. Waaye itam bayaan bi ñu àndoon ci ak sëñ Moustapha al Imam, ni mu ko baaxoo defee, moom itam sof ci xutba bi, waaye itam yaatalaat bu baax a baax ci mbuuru koor bi ngir daye boo xam ni am na ko ci lislaam ak war-war boo xam ni dafay war ci jullit bi, mu nekk bayaan bu am am solo. Waaye itam ni ñu ko daan defee rek la ñu koy defee, fas yéene nag dalal kenn ci mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy taxawee liggéey bi, rawatina nag ñuy jàpp ndalal liggéey bi te di ko yaatal ba ngeen ñuy mën a gis fu nekk ci àdduna bi, rawatina ci site bi di Serigne Bara Diouf. Mu mel ni miin nañu tur yi lool lool lool, nga xam ni liggéey bii nga xam ni moom moo waral ngeen mën a jàkkaarloo ak ñun, moom moo koy taxawee. Kon tey ñu koy dékk suñu micro, ginnaaw bu nuyoo ba noppi rek ñu daal di jàll ci question yi. Serigne Bara, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Moustapha Diène, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare, di nuyu mbokk internet yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiñu kenn. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di fas yéene àndante ak yéen ci ay leeral bu soob Yàlla.
Jërëjëf Serigne Bara, fas yéene àndante ak ñun ci ay leeral comme ni ñu koy waxee. Xam naa ne fi ñuy dooree liggéey bi mooy njëlbéenu ku liggéey bi. Mu mel ni site la boo xamante ni fi nekk nii ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ci réew mi, ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ci àdduna bi, rawatina muy taxawee ëmb mbooleem li nga xamante ni ab liggéey la bu tukkee ci Ndiéné Lagane ci fànn yëpp ngir yaatal liggéeyub Serigne Issa Diène. Maanaam dañuy daal di ñëw ci njëlbeen gi, fi mu doore, loo ñu ci mën a leeralal ngir ñu mën cee sukkandiku wéyal ci laaj yi, ngir ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu xam bu baax yi lay taxawu liggéey bu mel nii.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha. Maanaam liggéey bi de, xam naa buñ mënee dellu ci ginnaaw dinañ mën a wax ni xaw naa yàgg lool, wax dëgg Yàlla, ba mu tàmbalee, ndax it Yàlla dogal na tamit tàmbaleewul ci ñun, ndax it ci li ñuy fàttaliku diir bi ñuy wax compte Facebook bu Daayiratu Jaalibatul Masarra, buñ koy wax ay at yi ne ci ginnaaw la. Jamono booba man mii di wax ak yow de, xam naa ni mën naa la ne xam nu ñuy manipuler Facebook wala ya ca aju. Mu mel ni ay mbokk taalib yi nga xam si ne ñoom lañ bokkal nekk si daayiratu Jaalibatul Masarra, ku ci mel ni sëriñ Abdou Kébé Diop, sëriñ Ndiol Ñang ak sëriñ Baye Ndongo Diop ak sëriñ Talla Jenn. Ñooñu xañ na ñooñu jiitu woon ci domaine boobu. Ñoom ñoo ko taxee woon, ci seen diggante la nekk, ñoom ñoo ubbi woon compte boobu doon ci doxal. Waaye tamit Yàlla dogal na ñooñu ma wax ñëpp tamit, boo leen xoolee ci biir Ndiéné jamono bi ñuy wax ni mën nañ ni nekkatuñ fi, seen jëmm tuxu nañu nekk ci yeneen diiwaan di liggéey, ndax ñi kenn ku ci nekk da ngaa génn dem faneen. Kon tamit bu fekkee compte Facebook lañ wax boo xam te ni Jaalibatul Masara, te Jaalibatul Masara nekk Ndiéné, ab jubluwaayam doon génne Ndiéné, maam wane Ndiéné ak rawatina mboolem lu baax li nga xam se ne mi ngi fiy balle. Faaw tamit mu dem ba ginnaaw ñi ko ubbi woon nekkatuñ fi, faaw mu am koo xam se ne dafay nekk ngir di am ressources yi di ko dugalal mbokki taalibe yi. Loolu moo waral mu dox ba agsi ci ñun.
Ñun ginnaaw ñu ngi fii te suñu génn bëriwul lool lool, xañ na ñu taxawee ko tamit ba jamono yi ñuy wax ak yow daal, waaw.
Jërëjëf sëñ Bara, loolu am na solo lool. Mu mel ni kon ca ndoortali wax nga ko, waaye itam mu mel ni loolu yëpp dafay balle ci biir daayira boo xam ni moo di daayira Jaalibatul Masarra, te seen pas-pas di yaatal liggéeyu sëñ Issa. Waaye mu mel ni liggéey bi gis nañ ni am na yokkute, ndax mel na ni comme ci ay téléphone portable la tàmbalee woon, léegi mu ngi tàmbalee am ay caméra wala ay yu demee noonu ci yenn matériels yi. Maanaam liggéey bi, tolluwaay bi fi nekk nii, ban jëmuwaay nga ko bëgg a yóbbu, waaye itam nan nga bëgg nga ñu encadré la ko ba nga xamante ne liggéey bi dina jëm fi nga ko bëgg a yóbbu, sëñ Bara?
Waaw koy, jërëjëf. Xam naa objectif bi sax mën nañ ni du ma wax ni man sama objectif bopp bu Jaalibatul Masarra, comme ni nga ko junjee léegi, ndax tamit jamono boobu ñu koy ubbi di ko tàmbalee tamit, objectif bi benn rek la, maam mooy jëmale ko kanam, jëmale dëkk bi kanam, rawatina lu baax li fi génne maanaam. Waaye bañ koy tàmbalee tamit, xañ na booba koo wax Facebook du ko jàppee leen lu dul publier ay photo simplement, wala jàpp ni mënee su cee jàngee, jàpp ni daal yëfi xale la wala yooyu. Xañ na ñoom nag amoon nañ xam-xam boobu, waaye tamit dañ ni mënuñu ko tëb tëb rek di ko imposer nit ñi. Da ngay bàyyi noonu, da ci ànd ak ñoom di ramper, di dox, di leen ko leeralal ndànk-ndànk ba mu dugg seeni bopp. Bu ci duggee nag léegi bañ di la ko waa laaj, bu boobaa nag nga door a améliorer sa liggéey. Jamono boobu nag xañ na mën nañ ko tombaleeg bi nga xam si ni barab bu sell bii ñu nekk fi lañ ubbeeku na, muy jumaay ji ñi nga xam si ni mooy jumaay sëñ Issa Diène. Bi mu taxawee ci lañ gën a amaat xalaatu nag léegi daal di améliorer, yokk ko, ndax tamit buñ waxee compte Facebook, xañ na li mën a jël ci personnel bëriwut, waaye buñ demee ba xalaat ni page la ñu war a am, wala comme ni ñu koy faral di waxee, seen YouTube wala site internet, yooyu mooy gën a yaatu. Yooyu ci lañ toll jamono bi.
Ndax xam naa mën nga profité sax ci leeral mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog yow. Suñu bëggee di topp liggéey bi, ci yan jumtukaay la ñuy dem mën ko faa fekk, waaye itam ci wan yoon la ñuy jaar ba mën ko faa fekk? Itam bu fekkee am na ay numéro téléphone yoo xam ne mën nga ko joxe ngir bu ñu bëggee di am ak leeral ci liggéey bi, di àndante ak yow, mën nga profité leeral foofu ngir kiy seetaan mën koo bàyyi xel.
Waaw, maam sëñ Moussa Ba, maanaam yaatal gi moom, xalaat yiñ ci am yu baree baree bari la, ndax xalaat bi ci gën a kawe dañ xam ne sëñ Touba am nañ ko mooy télévision wala rajo. Xalaat boobu mooy bi ci gën a kawe, dañuy dépasser sax fii ñu nekk nii. Xalaat bi ci gën a kawe loolu la. Boo ñu laajoon lan mooy seen objectif, dañuy wax ni Ndiéné Lagane am télévision wala Ndiéné Lagane am rajo communautaire, taxawal fi sëñ Issa, taxawal fi diine ji. Waaye comme loola tamit xañ na mi ngi ci kanam, ñi ngi ko koy ñaan yàlla nañ ko defal. Fii ñu toll tamit muy réseaux sociaux, mën nañ ni am nañ ci ay bunt yu xaw a ubbeeku, waaye yenn yi dëxëñ nañ ko ba léegi, yenn yi bàyyi nañ ko mu jàll. Lu ci nekk, lu ci mel ni Instagram, ñi ngi ci Twitter ak Facebook ak YouTube bi ak yeneen yi nga xam si ni xañ na buñ xoolee ba xam ni fee lu ci mel ni TikTok tey exemple, xam nga liggéey bi demagul foofu. Tey xañ na ni mën nañ ni moo gën a xew sax ay Facebook ak yooyu, waaye demagu fa. Koy tamit loolu yëpp nag day aaja ay amélioration, ay jumtukaay ak personnel bu koy liggéey ak ñi koy taxawee. Waaye ginnaaw yàlla dafa dogal personnel bi taxul mu bari loolu tamit, dañuy comp diñ ci mën a yor rek ñu féetewoo ko, mooy Jaalibatul Masarra officiel. Boo xoolee ci Facebook da nga ko gis, boo xoolee compte ba fa nekkoon tamit ba léegi moo ngay dox, ak suñu compte personnel Bara Diouf ci Facebook, moom tamit moom la ñu linké, boole leen ñu bokk di taxawee liggéey bi. Loolu nag boo xoolee nombre de personnes ba ca nekk yëpp, lu yaatoo yaatoo yaatu la. Mën nañ ni àdduna bépp nga ca. Waaw, mën nañ ni àdduna bépp boo ko doon xayma, maanaam daanaka mën ngaa jël 10,000 nit, mën nañ ni ñi ngi koy topp ci yooyu ma wax. Sans compter YouTube bi nga xam si ni moo ci mujj, ndax YouTube bi sax xaw na yàgg, mais ci jumaa ji lañ ko gën a xamee biñ ubbee jumaa foofu tamit nag dañuy préférer nit ñi def foofu tuuti taxaw seetlu, ndax YouTube xañ na boo ko tuddee léegi dañuy jàpp ne lañ lay jëkk a laaj: est-ce que monétiser nga, est-ce que yaa nga fayeeku? Ñuy leeral ni YouTube bi buñ koy ubbi ab xaalis taxut wala fayeeku taxut, wax fa dëgg yàlla, ndax biñ koy ubbi, toog di ko ubbi, xamuñu ni sax YouTube day fay nit. Loolu ci nit ñi lañ ko déggee. Biñ ñu gisee ñuy pratiquer rek, ñuy ñëw di ñu ko laaj, ci laa xamee ni maanaam am na ñuy fayeeku ci YouTube. Waaye ba tey jii may wax ak yow nii, maam visé wuñ ci benn dërëm boo xam si ni dañ koy encaissé.
Maam dañoo fas yéene kay xañ na yulli ci suñu gafa di liggéeyal sëriñ bi. Loolu mooy suñu objectif. Ndax itam bu fekkoon dañ ciy xaar ab xaalis rek, mën naa am kon dañuy fay suñuy caméra yi ñu jot a am ni dem toogi. Ndax toujours maanaam mbokki taalibe yi yiñ ko àndal ñi ngi ciy def lañ mën ak lañ mënut. Mën nañ ci lim ñu bëree baree bëri. Léegi lañ ñu jox fii carte mémoire 128 giga. Loolu yëpp ay mbokk koy ñëw di ko jaayante. Matériel bi yëpp am na ci loo xam si ni lu ci ëpp mbokki taalibe yi, rawatina waa Jaalibatul Masara, ñoo koy jaayante di ci def seen xaalis financièrement. Buñ amee crédit ñu defal suñ bopp, buñ ko amul itam ku ko xam ci nit ñi rek daanaka ñu ci ëpp da ngay daal di ñëw joxe. Daayira Jaalibatul Mawaahibul Manaan bii taxaw ci jumaa ji, démb rek lañ indi addee joo xam ne dañ mën am def ko crédit. Loolu tamit am na solo yi, rawatina kilifa yi gën a mag tamit ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Toujours ñu ngi ñuy woo, dañu nemmi ko di bëgg liggéey boobu jëm kanam, sëñ Moustapha.
Macha Allah, leeral yooyu am na solo lool. Waaye fi ma bëggaat ñu def fi taxaw seetlu. Mu mel ni suñu waxee YouTube ak yooyu, dafay laaj nit ñi di abonné. Ci lan ngay soññi nit ñi ci ñuy abonné ak yan wan yoon la ñuy jaar ngir man di abonné? Ndax yaakaar naa ni abonnement yooyu dana ci am solo bu baax.
Waaw.
Bokk na ci liy jëmale liggéey bi.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa damaa fàttoon sa question bi sax, waaye fii nga fi ni nga ma ko fàttalee sax am na solo lool. Ndax itam bu ma la waxalee YouTube bi, fi na ni minimum li nga xam si ni soxla nañ ci wàllu abonnement ngir liggéey bi gën a jëm kanam, ngir niñ ko bëggee ñu ko ñuy doxale, ngir ci leeral rek, ngir bu événement amoon fii tey, imaam taxaw fee di xutba, ñu mën a def direct fu waaye nekk di ko gis en même temps. Kooku tamit dafa am lu ñuy laaj ci wàllu abonnement, ndax seen bi moom la ca gën a gàtt ci ay abonné war naa mat 1000 nit.
1000.
Waaw, fi mu ne nii ñuy wax ak yow nii, ñi ngi toll ci 540 et quelque, 540. Kon dañ mën nañ leen xaaj rek ci lañ toll. Foofu tamit mënuñoo du lu ñuy jënd. Lu ñuy jënd ci naan am jaay ma, bu doon lu ñuy jënd ni ñuy jënd crédit noonu la ñuy jëndee dem jënd abonnement. Waaye tamit loolu kon dañ koy tàllalaat suñu loxo suñ mbokki taalibe yi, rawatina ñi dëkk Njenne, fu waaye nekk, ñiy safoo Njenne, ñi bëgg Njenne. Ndax itam seen bi, sëñ Moustapha, boo ko seetaanee, boo ma la wonee données yi, maam ñi ci abonné, ñi ci abonné wul te di ko seetaan moo ëpp fuuf ñi ci abonné. Maanaam loolu nag kon dañuy def taxaw seetlu ci ñaan ñu tamit ki nga xam si ni yaa ngi koy gis di ko béggee, nga dimbalee ñu ab abonnement, ndax ginnaaw doo ca fay dara, da ngay cliquer rek wane ni yaa ngi koy seetaan, yaa ngi koy bàyyi xel. Vidéo bu ñu dugal nga daal cay jot ca saase. Loolu tamit yaakaar naa yomb na lool te am na solo. Nañ ci jàppale, nañu ci jàppale ngir jëmmi sëriñ bi. Dama xam naa dinaa koy lancer ci vidéo yu bari, waaye xam nañu ci bari duñ ci def taxaw seetlu, waaye léeg-léeg ñu def ci ab fàttale ak soññee. Abonnement yi loolu la ñuy jariñ ngir buñ bëggee direct mën a direct. Am na ñeneen ñu tey jaar te yeneen yoon nag, comme ni ma ko waxee woon loolu, waaye ñun nag wax dëgg Yàlla yoon woowu taxaguñoo jóg, taxaguñoo jóg.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mu mel ni loolu am na solo lool. Waaye liggéey bi ku ko gis xam ne dafa nekkul rek ci film li nga soxla. Waaye nag li ca ginnaaw sax moo gën a jafe. Ndax mu mel ni soo filmé ba pare di nga monter, jël son dagg, jël séquence yi, leen lu ci nekk rek nga teg ko fi mu war a teg. Liggéey boobu nan nga koy saytoo? Dafa am ku la yoral yenn pàcc wala yow yaay defal lépp sa bopp? Nan ngay taxawee liggéey boobu?
Waaw, xam naa sëñ Moustapha daal santaat sëñ Issa nag bu baax, ndax xañ na moom mën nañ ni léegi laa koy wax, moom am na lu kenn amut. Waaw, sëñ Issa dafa am lu kenn amut, ndax ku boo demee ak moom ci njaareem da nga xam ne am na lu ko suñ borom tëbboon mu di ak xarala. Xañ na loolee nag mën nañ ni mooy ragalaat di ñëw ci yenn mbokki taalibe yi léeg-léeg. Ba tax na liggéey boobu nga wax liggéeyu équipe la war a doon, liggéeyu mbooloo la. Waaye Yàlla dogal suñ jëmm ji rek daanaka li ci ëpp ñoo koy taxawee. Am nañ sax léegi ay ñu ñuy jàppale, sëñ Mor mi yoreel ñu caméra bi ci la bokk, ak sëriñ Ibra Kan ak Baye Laay ak yeneen xale yoo xam ne doon nañ ñëw di def formation ngir man ñoo jàppale ci liggéey bi. Waaye formation boobu tamit dafa jëmoon ci wàllu cadre rek. Waaye tamit daa am leneen lu nekk ci ginnaaw cadre. Ginnaaw bi nga demee jëlee ñëw say élément ba pare, wàllu montage ak wàllu jumtukaay yi ngay monter yooyu xaw naa jafe lool moom. Loolu moo gën a métti sax nag taxaw di jël rek. Ginnaaw bi nga amee jumtukaay bi, jumtukaay bi seer na jamono yi, électronique loo ci laal xaalis bu bari lay jar. Waaye mu mel ni Lenn lu ci nekk rek fa nga toll, boo góorgóorloo mën caa jàpp ñag-ñagi ndànk-ndànk, ndax dem liggéey bi li ci ëpp ci wàllu cadrage bi ci téléphone portable lañ ko doon defee. Yàq nañ ci ay téléphone yoo xam si ni ci lañ ko yor ba mënatul dara. Ba jamono bi wax sama téléphone bii sama poche bi mi ngi tàng jër ci sama poche bi, mel ni ay xal. Lara waralu ko dul liggéey bu saturé. Xañ na am na ay jumtukaay yoo xam si ni buñ ñëwee moo koy gën a mën a améliorer, gën koo gaawal, gën koo jàppandal. Ci wàllu montage tamit doon na loolu loo xam si ni maanaam fi mu ne nii julli nan tisbaar léegi fii ba ñuy noddaat tàkkusaan, dañuy fekk fii ci biir jumaa ji, duñ dal, duñ def dara, dañuy nekk ci liggéey bi ba 22 heures wala minuit léeg-léeg, selon li la réseau bi may rek. Ndax tamit boo ko xasee ba entamé moom faaw da nga koy assumer toog.
Mu yegg.
Waaw, mu yegg benn yoon. Waaye boo ko xasee ba tàmbali fi mu ne nii, dama ci profité sax, ñu bari dañ may jàmbat ci yow kenn mënu laa jot téléphone. Liggéey loolu rek moo ko waral. Loolu rek moo ko waral, ndax faaw di nga dem jël séquence yi teg ko, xool ko ba mu àgg, ba benn faay du ci am. Ndax ni ma ko waxee rek, lu sell la war a doon. Da nga ko xool, segg ko, jàngat ko ba mu jaar yoon, loolu nga door a jël image yi boole, door a xool yaa ngi cay def ci wàllu leeral yaag ya ci aju yëpp, door a dem nag publication. Te loolu yëpp ne boo ko doon natt, maanaam ab heure la boo xam si ni du jeex. Waaw, ndax mën naa la fàttali ci ginnaaw daanañ fanaan ci ab sees ba ñuy salaatu ñu jóg julli. Wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha, waaw.
Jërëjëf sëñ Bara, mu mel ni ni nga ko waxee rek doy na sëkk. Liggéey la boo xam équipe moo ko waroon a def, kenn ku ci nekk am foo jàpp, waaye mel ni loolu yépp nag da nga ko gaar dajjoo, maanaam di ko defal yow sa bopp. Laaj bi ñu bëggoon a dugal foofu laataa ñuy wéyal, ndax liggéey bii nga nekk yaa ngi ciy am ay relation ak ñeneen ñi nga xam ni dañu yor ay média, wala yaa ngi ciy am ay dugg-dugg ak ñoom, wala da nga def ak ñoom formation, wala sa xel mu ngi xalaat ci yooyu ngir gën cee mën a am ak jàppale bu baax ci ñi nga xam ni jàpp nga ni ñoo la kawe niveau, sëñ Bara?
Waaw, jërëjëf. Waaw, mu mel ni loolu tamit dañ ci am tuuti gàllankoor, ndax tamit kuy xam sëñ Bara Diouf xam ni maanaam Yàlla da koo nattoo mu doon kenn ak këram. Xañ na xam nañ ni xam-xam bi néewu fi, man-man bi néewu fi, te war nañ koo jóg dem wuti ko bu yàgg. Wax dëgg Yàlla nekk na suñu xel, waaye tamit xat-xat boobu ñu nekk, maam nga xam si ne da ngay doon yow dong ak sa kër, mënoo tëj sa kër di dem def formation yenn yi, mënoo dem même boo demoon laaj formation lu mu yomb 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 tamit, maanaam yàggaay wi doo ko man. Ndax fi mu ne nii bu ma la waxee ni la man mënumaa fanaan àll fenn, daanaka fu ma dema tamit bu ngoonee damay bëgg a ñibbisi, kon mënumaa dem di def yenn formation. Xañ na kon dañuy yem ci liñ ci suñu borom cërale ak li ci des tamit ñu wéyal ko ci ay gëstu. Ndax tamit fi mu ne nii jamono biñ toll nii wàllu gëstu moom ku ne mën na koo def ci wet gu ne. Waaw, sëñ Moustapha.
Jërëjëf sëñ Bara, xam naa ne mu mel ni waxtu wi mu ngi xooj ci jëm ci jeex, te li ñu war a waxtaane bari na lool, ndax mel na ni am na ay sumb yu bari yoo xamante ni yaa ngi ci di xalaat. Mën nañ ci tudd lu mel ne benn studio boo xam ni toppatoo nga ko, tuddee ko Serigne Dame Sourang Xasida, ngir bëgg rek mu jàpp ndalal liggéey bi ci jànkati xasida yi, waaye itam ci ñiy def émission yi, ndax gis nañu émission boo xam ne Serigne Cheikh Al Oustaz mu ngi ko fiy taxawee di ci leeral lu am am solo. Ñi nga xam ne ñu ngi topp seen bi ñu ngi koy seetaan, loolu ci studio bi la, waaye itam ay communiqué ak yeneen ak yeneen. Objectif bi daal bari na, looñ ci mën a fàttali ci jubluwaay yi ak fi ne nii fan nga ci toll?
Waaw, lu ci mel ni studio boobu nga wax, sëñ Moustapha, studio moom ku ko wax moom itamit ba tey ci même domaine bi la rek, ndax ñoom ñoo jaxasoo. Waaye studio tamit doon wàll woo xam si dafa spécial, ndax maam boo ko xasee am lieu bi d'abord, mais tamit day am matériel boppam comme ni cadrage bi amee matériel. Mën nañoo duggante nag, waaye dafa spécial. Moom itamit comme noonu nga ko waxee, taxawal nañ ko ba am nañu jëmmi locaux bi. Waaw, ba nga xam si ne mi ngi ci biir kër ga. Fu waay jógee tey boo ñëwee, bu fekkee waxtaankatub diina nga wala jànkatub xasida wala ab soññe wala communiqué wala ya ca aju yëpp, loo ci bëgg ci kàttanu suñu borom, dañ koy dugal ci rampe gi ñuy rampe rek, dinañ ci mën a tempo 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 ba defal la ca la nga bëgg. Xañ na nag objectif ba dëgg-dëgg mooy maam mu gën a yaatu, comme na ma la ko waxee woon ci njàlbéen gi rek.
Gën a amélioré wu, gën a baax, buñ gën a mën a taxawee liggéey bi, sëñ Moustapha.
Macha Allah, jërëjëf. Mbokki internet yi, nii rek lañ koy defee saa su nekk. Mu mel ni waxtaan la woo xam ne nag wu jara bàyyi xel la, ndax mu mel ni sëñ Bara wax na la njëlbeen gi fi mu tàmbalee woon, waaye liggéey bi fi mu toll. Kon mu mel ni ba léegi dafa jàpp ni mu ngi ci ak njëlbeen, donte ni nag liggéey bi yaatu na ba ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel fu nekk, ndax liggéey bi yamatul sax ci biir Njenne rek, waaye lépp loo xam ne liggéey bi sëñ Issa la aju ci Njenne, mu ngi def ay déplacement, ndax léeg-léeg ngeen gis ñu ci ay image ñu nekk Poroxaan, léeg-léeg ngeen gis ñu ci ay image ñu nekk Touba, léeg-léeg ñu nekk ci ay image nekk ci dëkk yi nga xamante ni moo wër Njenne. Kon liggéey la boo xam ni dafa yaatu lool. Mu mel ni nag noonu ma ko waxee, objectif yi am na solo lool lool lool. Li nga xam ni mooy ay mébétam, dem ba fii am télé, am rajo, fépp foo xam ne taalibeeb Njenne nga fa, lépp lu fiy tukkee rek dara bañ la cee raw. Kon ku jara jàppale la, waaye itam rawatina ci fànn yi nga xam ni moom la wax. Bi ci gën a woyof nag mooy di abonné. Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan, ngay bës cloche bi di abonné ngir mën a gën a jàppaat ci liggéey bi. Beneen bi ci topp nag, ñu ciy jàpp bu baax, di ci dugal suñu loxo, ndax mel na ni xalaat yi am na fi, bëgg gi am na fi, yéene ji am na fi, man-man bi mooy xaw a des tuuti, te bu ñu ci jàppee dana dem. Loolu mooy yéene ji. Sëñ Bara, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa santaat bu baax, surtout mbokki internet yi nga xam si ne ñu ngi topp seen bi bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, am ñoo xam si ni li ci ëpp maanaam ci abonné yi, toujours lu ñu dugal rek da ngay xam ne ñii ñi ngi koy suivre, ñi ngi jot commentaire yi, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi jot commentaire yi. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg sax bu am erreur ñu tëj ko ay fan, tijjiwaat ko, waaye saa buñ ko tijjee dañuy gis ne maanaam nit ñi ñi ngi ciy jàpp, ñi ngi ciy wax, ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñooñu ñi ngi leen sant bu baax. Ñi abonné gul, ñi dellu di leen ñaan ñu abonné. Waaw, ci ñaari côté yëpp, côté Facebook, côté kii yàgg yeneen plateforme yi ñu gis ñu ubbi ko rek, nañ ñu topp foofa. Bu soob Yàlla, na muy jàll ca Facebook, dina na jàll ca foofa. Ginnaaw bi tamit di santaat bu baax sama équipe bi nga xam si ni ñi ngi ànd, ñoom tamit séentuwuñ ci ñaari dërëm, ndax kenn wàcc ci ba ma jox la ñaari dërëm. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen sant baax, sëñ Laay ak Baye Ibra ak sëñ Mor mi ak yow mi nga xam si ni yaay yor micro bi, topp mbokk taalibe bi di indi xalaat yi, ak mboolem koo xam si ni yaa ngi ciy def sa kàddu, ustaas yi nga xam ñi ngi ñëw ba studio ba di def ay émission. Loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax, tey tàllal loxo ñeneen ñi, wala ko képp koo xam si ni Yàlla dogal na sag jot mayu la nga mën a ñëw tamit, boo ñu wooyee te muy lu soxal tund wi rek, bu soob Yàlla daañu def déplacement ñëw fekk la fa nga nekk, àndanteeg yow liggéey bi ni nga ko bëggee. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha.
Jërëjëf sëñ Bara, yaakaar naa ni waxtaan wi bëggoon nañ sax mu gën a yaatu, ndax dafa am solo, am solo goo xam ni yaakaar naa ni liñ ci mébét yépp rek xajul ci benn jataay. Kon ñu ngi ñaan bu baax suñ Borom gën laa doole kàttan, gën laa dëgëral ba fépp foo xam ne rek ñu ngi fay dégg média bu mel nii, ñu dégg bii fu kawe njortu, ndax yéene ji rafet na, macha Allah, yàlla na Yàlla mottali. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfalaat bu baax mbokk internet yi, waaye itam di santaat bu baax sëñ Mor mi ci caméra bi, sëñ Abdou Noxo Sey, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàllu technique bi, di jaajëfal mboolem rek koo xam ni yaa ngi doon bàyyi xel. Mu doonoon seen émission Yawmul Juma fii ci jumaa yu Ndiéné Lagane. Ñu leen di jox dig daje ba ca kanam, incha Allah, ci conférence bi war a am ginnaaw tàkkusaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.